وارزقني كل أنا ضيق أسئلة عاجلا بالبسم محمد حتى تمل إليها كما يسر جوعي في طوبى وحمني وقني الغرى وتجب مسكنا لك السماء وأولادي وهم مساكين أجب وسلم من حسنة خدم. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp nga xamante ne ñooy waa daara Al Abdou Khadim. Sa sëñ Modou, sa laaj boobu yooyu rek ci laa bëggoon a jukki. Laaj bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa daana jëfandikoo kurus, Sëñ Tuubaa daana jëfandikoo kurus 100 per yi, daana jëfandikoo kurus 1000 per, 1000 per nga xam ne ndax bu dee 1000 per yi day gën na gaaw ci liggéey bi. Soo doon loo war a wér 10,000, soo amee 1000 per boo ko defee 10 yoon rek mu daal di kii. Maanaam sëñ bi it noonu loolu nga xamante ne moom lay ci islam ci wax di ko àggal. Imaamul ak Junayd as-Sadiq ca Baxdaad romb nañ ko ci marché bi muy dox, ñu yor kurusam, ñu ne ko: "Ah, yow su fi yow da nga yor kurusam?" Mooy waaw, loo xam ne ak ci laa àggee ci Yàlla duma ko bàyyi. Su ma gisoon lu ko gën nag ca Suraya biddiw ba gën na sori ma seeti ko. Bu dee Sëñ Tuubaa dikkoon na ba nekk Njaaréem, ndax mos naa génn Njaaréem de dem ñëw Tuubaa wala yooyu, moom ñëwoon na fi nag, maanaam Xuru Mbàkke, ci Xuru Mbàkke ñëwoon na fi seet si Sëñ Bay Jaxate ba booba ba sax ci foofee mu jullee woon la wax Sëñ Bay Jaxate ne ko su bis ba fii la fi barab boobu Sëñ Bay Jaxate wa. Loolu moom